Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek mbirum Kader Gadji. Daal dinay am nag retour au parquet, moom chroniqueur bu Sen TV bi nag, ginnaaw bu ñu ko defeeree ci kanamu procureur ni ki tey nag ci talaata ji, daal dinay bénéficié wu rek ab retour au parquet. Kii di Kader Dia moom ci jëmi boppam rek daal di woon nañ koy convoqué foofu ca division spéciale bu cybersécurité, ginnaaw kaddu yi nga xamante ne rek jotoon na koy yëkkati nag ci plateau bi nga xamante ne rek doon na fa def nag ab émission foofu ca Sen TV. Moom nag la mu daal di xamee moo dina ndaw ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy faral di jël gaal gi nag, léegoo léeg rek dañuy jël ay koppar di ko jox policiers yi ngir ñu mën a bàyyi nag seen gaal gi mën a jàll. Kaddu yu nu mel nag mi ngi ko fësaloon rek ci ab émission bu mu doon amal nag foofu sa Sen TV. Mu nekk kaddu yoo xamante ne rek moo waraloon rek ñu daal di koy teg loxo, ginnaaw bu mu waxee ne rek am na audio boo xamante ne rek ñenn ci candidat yi nga xamante ne dañuy utiliser nag gaal gi dañu daal di wax ne rek police ci jëmmi boppam rek da leen doon laaj xaalis nag ngir ñu mën a jàll. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax nag ci groupement des reporters techniciens bu Sénégal nag, ña ngay daal di naqarlu bu baax comportement bi nga xamante ne rek artiste bi di Aby Ndour daal dina koy am. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, ne nañu ay plainte yu bari yoo xamante ne rek dañ leen koy plainte nag mu jëm ci seen wàllum professionnalisme ci wàllum média. Kii di Aby Ndour nag moom mooy reine bi di seeni kaddu. Ne nañ nag ci atum 2000 lii di liberté d'expression presse dañ ko daal di xamoon mu nekk droit fondamental boo xamante ne rek ci article 11 bu charte droits fondamentaux yi ci la bokkoon nag, mu nekk article boo xamante ne rek kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu nag fësal sa xibaar, waaye nag wax ko rek ci ay opinion yoo xamante ne dafa sukkandiku rek ci wàllum liberté. Ginnaaw ba mu gisee ne rek xibaar yi nga xamante ne ñu ngi koy wéyal nag ci autorité publique yi, moo xam nag muy jéggi frontières yi wala mu yem ci biir réew mi, média bi nag am na ci wàll bu rëy boo xamante ne rek mu ngi ko ci joué, waaye nag nañ ko daal di respecté, ndax nag lii de liberté presse signifie ne nag askan wi ci jëmi boppam wala nit ki nag am na droit rek daal di jot xibaar boo xamante ne rek bu wér la, moo xam nag muy lu neex gouvernement ak lu naqari gouvernement. Waaye nag ñenn ñi nga xamante ne rek dañ leen ci xoqatal ba noppi nag di leen ci menace rek, faw rek ñu daal di koy xoolaat. Ñoom nag yemuñu ca de, ña ngay sàkku rek ci nguur gi ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di ñëwaat bu baax fàttali ki nga xamante ne rek moom mooy Aby Ndour que ne professionnalisme média nag dafa bokk rek ci mission xam ak xamaleel sa askan. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci Youssou Ndour mi nga xamante ne daal dinay féete nag niki tey jii 65 at yi nga xamante ne rek daal dina koy am. Mu nekk surprise lool nag boo xamante ne rek daal dinañ ko koy defal ci monde musical niki tey yem ak 1er octobre nag, mu nekk bés boo xamante ne rek ci lay féete lu toll ci 60 atam ak juróom moom ci jëmmi boppam rek. Mu nekk surprise boo xamante ne rek daal dina koy fësal nag ci kanamu fansami. Moom ak Mbaye Dieye Faye nag ñoom ñaar ñoo bokk benn bés bu ñu gën a ci àdduna, mu nekk nag seexam. Ci réseaux sociaux yi nit yi daal dinañu félicité bu baax nag ñoom ñaar ñooñu, daal di leen ñaanal ba noppi rek. Kii di Ndiolé Tall nag bokk na ci ñi nga xamante ne rek daal dinañu fental way Youssou Ndour. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek lam ko ciy wax moo di di ko souhaité nag une longue vie, maanaam daal di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Moom Ndiolé Tall nag daal dinay rendre hommage kii di Youssou Ndour mi nga xamante ne rek woykat bu mag la, ginnaaw clipam bu yees bi ñu dippee Happy Birthday Youssou, ma cee rendre rek un grand hommage le roi du mbalax Youssou Ndour ci occasion bi nga xamante ne rek doon na ci fête nag anniversaire am. Kii di Ndiolé Tall woy yi nga xamante ne daal dina ko cay woy rek mu ànd ak harmonie lool, waaye ànd ak qualité. Mu nekk nag woy boo xamante ne rek ñu ci bari daal dinañu koy rafetlu ginnaaw bu ñu gisee ne rek daal dinay sargal bu baax nag kii di Youssou Ndour. Ba tey ci wàllum xibaar nag, ba ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci rek Aïdara mi nga xamante ne rek daal dinay yokk ci photo profilam nag santu Gaye. Moom rek Aïdara mel na ne daal nëbbatootul, ndax nag daal dinay fësal rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy ci page sinabam. Moom nag daal dinay yokk rek ci turam Racky Aïdara ak Gaye ci profilam. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek fan sami daal dinañ koy rafetlu bu baax ginnaaw bu ñu gisee rek mu fësal shooting mariage yi nga xamante ne rek bokk na ko ak kii di Dora Gaye. Mu nekk juróomi photo yoo xamante ne rek Racky daal dina cee wane boppam. Moom nag jamono ji daal ma ngay wane ne rek ma ngay jéegu, waaye nag jéegu gi daal di koy jàpp lool nag, ndax mi ngi gën a yaaj, gën a rafet, daal di adopté waat nag beneen look bu yees. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek Moom moo daal di xew foofa ca diwaan bu Richard Toll nag. Ab sapeur pompier moom moo ñàkk bakkanam rek ci ab accident boo xamante ne rek dafa dox ci diggante ak benn charrette. Moom sapeur pompier bi nag daal di ñàkk bakkanam foofa ca diwaan bu Richard Toll, muy accident bu doy waar boo xamante ne rek daal dinay am ci guddik altine jàpp talaata, ginnaaw buñ ne nag da doon dawal rek ab motoom, ci la daal di mbëkkante ak benn charrette, ci la daal di am gaañu gaañu yu métti nag. Waaye yooyu le gaañu gaañu laata rek ñu koy yóbbu ci hôpital bu Gaye boobu le accident mu ngi daal di am rek ci booy dugg nag ci dëkk bi di Richard Toll. Waaye nag ñetti doomu aadama rek daal nañ ci am gaañu gaañu yu méttee métti. Sapeur pompier bi nag moom dafa nekkoon service ca boobule centre incendie bu secours ba nekk ca boobule bërëb nag. Dafa jóge woon ca diwaan bu Njatteen, nekk ab localité bu nekk nag ci commune bu Ronk, bokk ci arrondissement Ndiaye. Moom nag dafa mujjee rek ñàkk bakkanam. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko rek te xarel ko aljana. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci Cheikh Yérim Seck, Diégui Diop ak Kader Dia bu Sen TV. Ñoom ñëpp rek ña nga ca prison ndax dañoo opposé ak Ousmane Sonko. Du samay kaddu, kii di Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di xam ne nag bu ñuy wax liberté d'expression fii ci réew bi di Sénégal rek, nañu xam ne depuis bu Ousmane Sonko ñëwee ci gouvernement ba naga ni rek yëf yi nag dafa daal di jeex bu baax, ndax justice nag jot na rek mu daal di liggéeyal nag askanam, ndax nag am na ci ay nit yoo xamante ne rek ñu ngi fi di fen, di def lu leen neex, te ñu ngi leen bàyyi nag ñu daal di am ak liberté. Ne na nag di woo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lam ci daal di gis rek du leen rek lu dul li nga xamante ne rek moom mooy dictature. Di kat bi njiital Gëm Sa Bopp moom Bougane Gueye Dany. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, parce que cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Yaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ba léegi. Kon ñu tëjee ko nag xibaar bi nga xam ne nag daat nañuy dàpp, muy convocation bi nga xam ne nag daat nañ koy amal kii di Bougane Gueye Dany. Moom Bougane Gueye Dany nag lu ni mel daan na dal si kawam ab convocation boo xam ne nag ba nii xamuñu ana lan moo ko waral, waaye moom Bougane woolu nan ko suba bu 9h jotee. Bougane Gueye Dany dina wuyu ji. Ana lan lañ koy toppee? Ndax kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekk ay kàddu yoo xam ne ñu si bari si Sénégalais yi nag rafetlu wuñu ko. Waaye nag am ñu doon wax que ne nag moom Bougane bëgg-bëggam jamono bi mooy ñu jàpp ko, loolu rek la bëgg, moo tax nag muy wax lu ni mel. Ndax élection yi nga xam ne si lañ jëm, muy élection législative yi, moom Bougane xam na ne du si am dara, moo tax nag muy def yi muy def ngir rek nag ñu daal di koy woolu. Ak lu si mel ni xew, dinañ leen toppal boobee information incha allah. Lépp lu si tukkee rek dinañ leen ko dégtal. Moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, jot na ab convocation boo xam ne suba incha allah bu 9h jotee dafa war a wuy ji. Mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool, ndax Bougane jamono bi mën nañ ne bokk na si ñi nga xam ne ñoo gën a fës si ñuy opposé wu gouvernement bu bees bii nii. Yaa ngeen jëf.